Dal leen ak jàmm mbokk yi ci xew-xew bu doy waar bi nga xamante ne bii moo xew fële ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Astou Sokhna nekkoon benn jigéen boo xamante ne bii dafa war noonu lor, maanaam dafa tolloon ab diggante ba toll ci mucc. Ginnaaw bi nga xamee nag ay mbokkam jëlee nañ ko ci këram yóbbu ko hôpital ci 9h ba 5h, mënuñoo fexe nag ba am doom. Hôpital bi wax nañ ne dañ leen a négligé, defaluñ ko lenn. Soxna si it nekkoon na foofu di jooy di wax ne nañ ko génne, nañ ko génne, ndax métit wi mujjoon na ëpp doole ko lool. Ginnaaw bi it ay mbokkam ñoom tamit wax nañ ko ne, wax nañ médecin yi ne ko kii nañ ko génne mbaa ñu xool ne nañ ko def, waaye médecin yi dañ leen kaa gàntaloon. Ginnaaw bi nag bi mu fi yàggee lool ba métit wi gën kaa sonal la daal di mujj ñàkk bakkanam moom Astou Sokhna. Ginnaaw bi nga xamante ne bi nag ñàkk na bakkanam, ay mbokkam ñi nga xam ne certificat de décès bi nga xamee ne defal nañ leen ko, nee nañ leen amul benn boo xamante ne bii nii defal nañ leen ci loo xamee ne wane na la lii moo ko faat, lu dul kii daal ci jàmm ak salaam rek ci la dee. Loolu nag moo metti ay mbokkam lool, di mbir mu xamante ne bi mbir mu doy waar la mu xewee fële ca diwaanu Louga. Di leen ñaan ngeen abonné bu baax ci Yaatal Vision ngir lu ko jëmale kanam.